Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre, ni ma leen di safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo à chaque fois à travers Sénégal Vision, Yeumbeul Vision ak suñu Xalaat TV ak Ndiaga Vision. Ma leen di kontaane, di leen wax à chaque fois borom brèche bi ak borom fourchette yi bu toogee fii rek indil na leen ku doy waar. Tey ñu jublu ci ki nga xamante ne ni kenn dootu ko présenté, muy Galaye la star, taalibe Bamba bi. Ko xamul it dégg nga ko. Tey présentation bi du gudd ndax ku ne Galaye ñëpp xam fañ jëm. Ma toog ak moom, ñu war a waxtaan ci li nga xamante ni mooy làmb, waxtaan ci li nga xamante ni moo ne ci réew mi ak ci li nga xam ne ci lay yëngu. Galaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Feuz, maa ngi lay fay, suma rak, suma xarit, suma jigéen, di kontaanee ci ni ngeen ko defee, ndax nit ku nekk yokk ngay ñaan, te ku ñëw ci mbir boo yokkul da ngaa wàññi. Te bi ngeen ci nekkee ba léegi mel na ni ni ngeen taxawee tey yéen a ngi yokku. Dama naan nag ginnaaw baatu sant Yàlla, noonu la ñuy jullee ci yonent bi, sangu-sang yi, di ñaanal suñuy waajur. Ñi fi seeni waajur ne, Yàlla nañ fi yàgg lool te ñu amal leen i njariñ, ndax doom lu dul tarbi waajuram jigu ko. Ah, sama baay bu tedd bi nag fa mu nekk Yàlla na ko gënal fii mu jóge ak bépp baay bu fa nekk mbaa waajur. Noonu la ñuy waxee nag, ndax boo nee kurus rek bàyyi woo benn per. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di santaat nag bu baax a baax jëmm yi may wax, ndax nee nañu balaa nga xam ñi la bëgg nga nekk ci ay jafe-jafe. Te jamono yi weesu Yàlla dogaloon na asakay yaram di génn ci ñun. Bu ñu siggee waxuñu bay gestu, waaye dañuy gis ku mel ni Assane Fall Global Textile, sëñ Massamba, Seexu naa Jéey Baye Fall ak Baye Daam. Ñooñu tey dama leen di jàppee ñu bokk ci man, ndax Assane depuis ma nekk benn barab amatul jàmm. Sëñ Massamba même bu dee Faatiya ñu ngi ma koy yónnee. Ku ci mel ni Abbas Diop parisien, Seex Mbàkke, xam ngeen ko yéen ñii bu baax, su ma ko waxee di ngeen ko xam, waaye faaw ma yegg ci mandarga bu ko ñëpp di xamee, muy Seex Mbàkke coach su Boy Niang. Moom it bi mu yëgee loolu nelawatul, yandaaratul. Kon ñooñu faaw nga leen di sant bu baax a baax. Ndima afiya nag ñaanul day faj, waaw, waaye nag dañuy wax ni ku laal sa xol nga yëg ko. Serigne Baara Afiya dañ ko tuumaal ca Allemagne, te ñun tuuma taxul ñu jàpp ko, tuuma taxul ñu bàyyi ko. Serigne Afiya Mbàkke baayam tey moo doon Serigne Afiya, ak ku ko mënti dégg ak ku ko nanguwul a dégg mooy Serigne Afiya. Du tuumaa ñuy booleeg moom, du tuumaa ñuy tàggaleeg moom. Mbàkke Balla ñu ngi koy xaar ci rii Afiya le 24 décembre, canti Serigne Afiya yi. Kon balay sax ñu ngi xamal ni wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jógale cosaanoo. Yàlla amul lu bon ni tey xalaat lu bon di ko wax, waaye balay sa ñaara dox sa digganteeg sëñ Bamba, sëñ Fallou, sëñ Afiya. Kon doo kuy yàqu mbaa kuy yàqale. Waaw, ñun la ñu nuyoo ak nag di ñaan suñu borom dogal li ñuy wax mu jub, bu dëngee suñu jëmm yi xeebu yii lañu. Su ma siwee ci internet nag à travers Infos Rewmi, kon feccim liir bu neexee day jaa jàpp ca mbagg la. Noonu la ñuy kontaanee it. Ah, di ñaan question yi ñuy wax Yàlla nañ ko dégg te mun koo tontu ci barke Serap Fall. Waaw.
Tey du nekk question réponse, day nekk waxtaan. Ndax tey ñun yaa ñu waroon di teg fi nga xamante ni mooy ci question yi. Kon buñ toogee ak yow waxtaan lay doon rek, yaatal ak bëggalante ak internet yi nga xam ne ñoo ñuy dugal. Tey ñu toog bëgg a waxtaanee ci làmb yi nga xamante ni moo lëmbe dëkk bi jóg réew bi. Ñu gis ni Modou Lo dafa génn Pikine, génnee fa ak victoire, waaye victoire bu doy waar, ndax dafa daan ku mel ni Ama Baldé, ñëwaat Pikine jël fa ku mel ni Boy Niang. Lan nga ñuy chroniquer ci làmb jooju?
Waaw, xam nga Modou dugg Pikine du ko jaaxal, ndax làmb ji mujjee bëre Léopold Sédar Senghor ba yor li ñëpp soxla, Pikine la ko nangoo. Làmb nag damay faral di dégg ñu naan favori ku dul favori, waaye jamono ji kuy mbër ci làmb Modou sa favori. Lu tax mooy sa favori mooy dafa yor li ñëpp soxla. Kon bu dee 100 100, Modou moo yor 100, ñi des ñi yor 80, ñi yor 50, ñi yor 40. Ndax bi muy ñëw ci Eumeu Sène, donte daanoon na ko, waaye Eumeu Sène a nekkoon favori am, ndax la mu soxla woon Eumeu Sène a ko yoroon. Te it damay wax ni élève pour mu nekk star faaw mu dagg bac ca école ba mu ne pour mën a dem, wala déet. Waaw, kon tey defe naa ni Modou Lo bi muy ñëw ci làmb ñëpp dañ ne matut mbër, mu ñëw wone boppam, Indi fi Mamadou, ñu naan Modou Lo bu Parcelle Rock Énergie, ba yàgg ñu naan Xarañ Lo. Kon gëm-gëm la ak mën-mën. Tey suñ borom fekk si ko, mu dogal ci moom mu doon li mu doon. Biñ koy xeeb ci mu nekk mbër, fii la ñu fekk. Combat Modou Lo nekkul combat yi ñuy nettali, wala combat Boy Niang nekkul combat yi ñuy nettali, combat Ama Baldé nekkul yu ñuy nettali, lu ñu fekkee la. Modou Lo bëri na Assane Diouf. Boy Niang, su ma juumul, bëriwul Assane Diouf. Iba Mar la bëre ak stade Diop bi ak stade Diop Iba Mar bu mag bi. Bëre na Demba Diop. Ama Baldé bëre na Iba Mar, bëre na Léopold Sédar Senghor, bëre na stade Demba Diop. Kon defe naa ni loolu nekkul combat yi ñuy nettali. Comme tey nga bëggoon ñoo wax suñu papa Faga 2 wala Faga 1 wala suñu papa Birahim Ndiaye wala Mbaye Guèye wala Double Less, loolu dañ koy dégg ci mag ñu baax ñi fi nekkoon. Mais ñii fekkee nañ seeni combat, ñii fekkee nañ seeni mbapat. Mbapat bi ñu doon wax ci Modou Lo Ama Baldé, ñi ngi woon ci stade municipal Parcelles bi, bokkoon ci ñu doon seetaan ñun. Waaw, kon yenn yi bari fekkee nañ ko. Bu Modou génnee Pikine nag ak ndam, duggaat Pikine.
Ma ñëw ci mbapat boobu, ndax mbapat boobu moo def polémique ba tax Ama topp ko 4 ans di ko dëkk.
Waaw, dëkk bi man dama naan du dëkk. Ama bi mu ñëwee, succès bi mu yor, c'est normal aussi tamit mu teg bët Modou Lo. Tëkku Ama Baldé ak Modou Lo bu fësee, ñu ngi ko njëkk a gisee Mbuur. Ndeysaan, Baye Ma Ndione Fall ca xol bu rafet ba xëcc Ama na ko taxaw sama ginnaaw ba kenn laal la. Te xoolal Baye Ma Ndione ak Modou Lo bi ñu bëree, at yi ci tege pour mu bëree ak Ama. Te pourtant Baye Ma Ndione mënoon na ni Caaroy laa, ñoom Pikine lañu. Waaye ndeysaan, ci xol bu rafet ba, yëfi mbër, mu ne xaar ma protéger Ama ndax gën a jege gën a yey.
Dañ ko doon noggatu.
Waaw, loolu la ñu mën a wax parce que coow li bari woon na, mais du noggatu ndax sànnante la woon rek. Ama am fugu, am sañ-sañ. Mos naa dégg guy gi wax ni daa am benn boy bu ko fekk mu toog na ko Ama ragal la, mu ne ko da ngaa juum de, Ama du ragal de, Ama góor la, ndax la ma def fekk ko fi mu taxaw, ñëpp daw mu taxaw, ragal du ko def. Te donn sa baay ba doon ko, ragal mënu koo def. Te Ama donn na Fatlaay, doon Fatlaay. Waaw, kon mbapat boobu noonu la doon demee. Tey bi Yàlla dogalaatee ñu bërewaat, Modou Lo moo amaan ndam ci kawam. Mais tey loolu du dara ndax Eumeu Sène bëri na ak Modou Lo, ñëpp ne moo ko mën, Modou Lo amaan ndam ci kawam. Kon lamb noonu la. Boy Niang nag, wax naa ko te dinaa ko waxati, mooy bu ñàkkee fayda wala ñàkk fayda dab ko ba mu jël pression bi Eumeu Sène ak Ama ñàkkee ci Modou Lo, ñëw bëri see si ko, daa yëpp Pikine. Waaw, parce que Boy Niang du Eumeu Sène, Boy Niang du Ama, Boy Niang du Modou Lo. Boy Niang ni mu bëreeg Sa Thiès bëreewu ko ak Tapha Tine, ni mu bëreeg Lac de Guiers bëreewu ko ak Tapha Tine, ni mu bëreeg Tapha Tine bëreewu ko ak Balla Gaye 2. Te osé mun na koo dal ndax Balla Gaye 2 mi daan Modou Lo deux fois, Boy Niang daan na ko arène nationale. Kon loolu mun na yokk Boy Niang benn courage boo xamante ne ni man jàpp ma ni war naa gàddu defeti ñaari mbër yi lay ñëw, parce que Pikine na ko yónni yàqamti ko. Jàmbaar la nag ndax daa doon bëre. Waaw, noo tudd nga ne Boy Niang, kuy sa baay ñu ne dégol. Waaye damay faral di wax lu waaye doon mu dëgër, waaye ki jàng ba mokkal di tari caay-caay gi ne ci moom du nekk ci ku mokkal de. Ku weddi laaj ko ndongo daara yi.
Mais tamit ku weddi na laaj Boy Niang, ndax dañ ne Balla Gaye mooy bête noire Modou Lo, Boy Niang ñëw minimiser ko. Nga yaakaar ne loolu noonu du jouer ci diggante Boy Niang ak Modou Lo?
Kuy doyen Boy Niang? Du Eumeu Sène. Modou ñaari yoon la ko daan. Buñ nee ci bëre koroog, ku weddi woon mën bëre Modou Lo bi mu dajeek Eumeu Sène, nangul nga ko. Deuxième fois bi da ko dóor mu daanu. Kan mooy bête noire Balla Gaye? Kan mooy bête noire? Non, xam nga ko parce que yow yaa ne bête noire Modou Lo. Waaw.
Boy Niang, Balla Gaye la.
Daan na Balla Gaye 2 te mooy bête noire Modou Lo. Ma ne la kuy bête noire Balla Gaye 2?
Kuy bête noire?
Non déet, yow mi wax bête noire, yow mi wax bête noire, yow mi wax bête noire Modou Lo, war ngaa mën a wax bête noire Balla Gaye wala déet?
Chronique bi, parce que lamb jooju dafa nekk lamb ju doy waar. Nee nga Modou Lo, Boy Niang dañ ko yónni yàkkamti ko, warul ñàkk fayda bëre li nga xamante ne moom la Eumeu Sène ak Ama bëre. Loo xalaat ne moom la Boy Niang?
Dama ne Boy Niang, Modou Lo bu daanee Eumeu Sène deux fois, daan Ama bërki démb, sëll bu ndaw bi ñu doon wax ni moo ko mën. Boy Niang boo xoolee ñaari combat yi, 2 mois net lay doon wala un mois nangam, parce que le 5 la ak le 1er janvier. Su ma juumul, novembre a dox ci diggante décembre ak janvier wala déet? Kon tey defe naa ni combat bi bu nekkee un mois 25 jours moo dox seen diggante. Ma ni Boy Niang bu gàddoo ni Modou Lo daan na Eumeu Sène, daan na Ama, man dama war a ñëw faj mer bi.
Yëpp waa Pikine. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Boy Niang du Eumeu Sène, Boy Niang du Ama Baldé. Te Pikine nañ xam ni du Icotaf, Pikine du essence tali bu mag, Pikine du Texaco, Pikine du koñu daaru, Pikine du bundu kër Fallaye, Pikine du bundu kër Dégol, Pikine du bundu kër ñoom Eumeu Sène. C'est le pikinité. Mbooloo mooy doole. Ni ñuy maasee di gunge Eumeu Sène, di ko gungee Ama, man gëm naa ni force bu ëpp boobu la ñuy gungee Boy Niang.
Est-ce que force bu ëpp boobu lañ koy gunge? Parce que gis nga Pikine fan yii ni mu demee.
Moo war a am, parce que déggoo limal xanaa déggoo ñu ne la Patte d'Oie ak Icotaf, pétrole baa nga mbaaw, ku nekk da nga am looy tiitaroo. Soti baawa nga Pikine, Seras la ñëpp di tiitaroo ndax fa ngeen jóge lekk yàpp bay nelaw, wala déet? Waaw, kon ku nekk boo amee fooy tiitaroo ba Tëngéej di ak Bargny di tiitaroo Bata, donte société yooyu ñoo ñu boole mag te tëj nañ, ndax bi ñuy tëj xamoo dallu Bata bak su Côte d'Ivoire ngay sol, fekkee woo Sotiba yow, wala déet? Waaw, kon tey Pikine lañu wax, force bu ëpp boobu laa gëm ni mooy gunge Boy Niang, ndax parcelle ñu ngi koy waaj te Pikine du ñu bëgg parcelle jam leen naa ni, donte li fi amoon am na fi, mais lamb la loo xamante ne ni nañ ci sóor xeex ak bëre, ndax Boy Niang tollatul bay bëre li mu bëre woon ak Lac de Guiers, Pikine di ko xaar mu demee noonu. Tollatul foo xamante ne la mu bëreeg Tapha Tine lay bëreeg Modou Lo ba Pikine di ko xaar. Modou Lo li mu bëreeg Ama Baldé du loolu lay bëre si waat, parce que gis nañu ay combat am facette yi baree bari lay am. Kon tey combat la boo xam ne xam-xam da cay juddu ci mbër mi daan ak bi daanu. Dégg naa it Boy Niang daan ne Modou Lo daa def erreur ba daan Ama. Waaw, man nag def erreur ba daanu, def erreur ba daanu moo ko gënal bu mu sukkandiku ci loolu te yebul ñoom Cheikh Mbacke ak dégul, waaw.
Est-ce que yaakaar nga ngemb bi ñëwoon Ama ñëwaat ci?
Bu ko gën a pire, ñu baal ma ci kàddu yi, damay ragal Modou ñëw indi mbaq piib de.
Charme.
Ma ni mbaq piib lay indi, day yolom ba nuppi yaatu, doo am foo jàpp, day mel ni mbaqu nag moo fóot rek bàyyi ko muy yëlbu. Waaw, na Boy Niang.
Est-ce que Modou Lo bàyyiwul xel xale yi ci jàpp?
Non, moo dépassé na lu xale amu fa de, njëkk a siiw la. Déggoo li ma la wax, dama ne la Modou Lo Ama Baldé bi ñuy bëree fii ci stade municipal Parcelles, ñoo ngi toog di seetaan. Gëm ak gëmu la am. Am na loo xam bëgguma ko wax ci kaw ndax boobaa mun nañ may xas, waaye dama ne la mag amul ci ñooñu. Koo mageewul 10 ans magoo ko, koo mageewul 5 ans magoo ko. Te Modou Lo ñeme naa wax ni mageewul Boy Niang 4 ans, mageewul Boy Niang 2 ans. Waxuma ko nag ci làmb wala nangam, ci xam Modou Lo moo tax ma di ko wax. Dégg nga ma wala déggoo ma? Waaw, Boy Niang bi turandoom bii mu tuddee boppam di noppalu, Yàlla dogal muy génn àdduna, mook sama mag bu ñuy wax góor gi mbay, ñu gën koo xam ci góor fay, ñoo àndoon. Mu nekkoon mbërum Fass, mën a bëre lool, saf xorom, gëm Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, Yàlla na koy Yàlla xaare àjjana moom Boy Niang bu mag. Kon tey làmb la joo xamante ne ni waaw, lu ñu doon wër ci làmb rek di ko wure, nañ ko xaar ci le 1er janvier, ndax bés bu mag la daan am ci làmb, te ñaari mbër yi mag la ñu boole, kii bëgg a doon ak ki doon toog di xaar ne du ma ko bàyyi. Day metti de, wala déet? Day mel ni buur boo bëgg a folli rek. Waaw, jeex na.
Boo indi woon Boy Niang, loo koy bëgg?
Boy Niang la Tafa Gueye doon wax ca ba muy am doole: "Je tac, je cogne et je gagne." Ñu xam ndax xale la, waaye ndax Modou Lo mbër mu ñuy je tac, je cogne et je gagne la. Calcul ba mu andoon ci Lac de Guiers, Tapha Tine ba ñàkk ko, non, su ma doon maa indi Boy Niang du ko def. Waaw, gis naa ko nag korog suñu doyen buur di ko wax ndax ko nee nañu Modou boo guddul rëy doo ko mën a sonal. Est-ce que du looloo waral nga yokk poids ba diis nii? Ndax gis nañu korog yënguy Boy Niang diis, yëg nañ ko ci. Mais contre Ama Baldé, Modou Lo bu ñu simee koo taxaw, ku gis Ama da nga naan mu ëpp Modou, te effectivement moo ko ëpp laf, mais Modou ko gën a souplesse. Waaw, te làmb day am fu muy toll, rapide dalay may dara. Waxuñu la nga laal Njaga Njaay nag, rapide dalay may dara. Te korog Modou Lo Ama Baldé biñ jëmee suuf, Modou Lo rapide bi mu am tax na mu jóg mbëkk mbëkk épaule Ama, Ama mën a yokk, mais Ama dafa njëkk a samp des. Boo xoolee Modou da koo njëkk a jóg jàpp ci loxo bi, mbëkk épaule bi, Ama pant, mu mën a jekk pour dóor. Boo xoolee Ama sampatul loxo bi, tikki jara yi, xam nga li tikki jara mooy lii, sampatul lii, lii la teg conc bi, Modou gën koo mën a jekku ba ni mu defee quatre appuis ndeysaan, ba wala wëllëreem boobu xol jàpp ba tax mu dem dugg ci làmb it. Nañ xam ni xol la rek aussi, bëgg-bëgg ko jàpp rek, nañ ko jéggal te keneen bañ koo defati, waaw.
Cheikh Karim, loolu mën nañ ko xaar ci combat Modou Lo?
Mën naa am lu ko raw, waaw.
Intense daal mën na ci am.
Non, Boy Niang nee na ko yow doo xeex, Modou ne ko baax na, mu ne ko da ngay ñam daw. Waaye li ma koy waxat mooy sëgg siggi boobu mëninu Modou Lo la, Bu mu ko may nit doo ko bàyyi ak mëninam, bu ko indee rek balaa ngay xalaat say mbokk jooy. Que le meilleur gagne nag, Yàllaa xam li xew suba. Ñun ay jaam lañu, rawatina man Galaye Taalibe Bamba, jaam bu xeebu laa. Wallaahi xaw ma li xew 19 heures, kon mënuma laa xamal ni le 1er janvier di way am ndam. Te su ma ko xamoon sax ni suñu borom maanoo ba toog ci baatum kunam ba, noonu laay maanoo. Man su ma xamoon li xew 1er janvier, Yàlla xam nañ duñ dégg ma wax ko. Kon damay tooñ suñu bopp, damay tooñ sama bopp, tooñ suñu borom, ndax moo ma gën a xam lii xew, ndax moo ma gën a xam sama bopp, te ma nga ne teg. Kon nit da ngay xam lépp, wax lépp. Déedéet, boo xamee lii xew suba, da ngay def la maam Abdou Aziz daan def. Waaw, daan nañ dégg suñu mësaan di wax nangam, da daan njëkkee moom si Malick. Ba tax tey da ngay dégg naan tegal leen xale yi band maam Abdou. Déedéet, 97 la fi jógee, xàmmee nañ ko bu baax, daa baax si Malick. Nañ doxee lam ñu doon wax, nañ jëfee waxi maam Abdou. Kenn duñu tegalay waxam, ndax man gis naa ko, xam ko, xàmmee ko. Maa ngi ko gisee woon kër Seydi Jamil bu Faas, laan demee Tabaski dafa daan ñëw mbaa Korité. Waaw, kon jarul ñuy tegal waxam, nan doxee jikko bi mu bëgg si Malick. Waaye lii xew suba, ku koy wax, muy safaan muy mbégte, suñ borom dogal na ni war ngaa xam sarax ya koy def. Waaye ku xamul ndax suukar nga war a fanaanoo mbaa ndox, wala xamoo ndax boo tëddee di nga jóg, bàyyil mu sedd.
Noppeeg tey da lay daal di war. Yaa ngi am ki nga xam te ne mooy taalibe Bamba bi ba tey.